Man mosuma gis El Malick Ndiaye, yoruma numéro am, séquma ak moom dara. Mais ñun dañuy mener enquête ci ñi yore nguur gi, ñun ñi ñu dénk ñooy ñan. Mais bi ma yeggee ci El Malick Ndiaye, ma xool parcours am fi mu jaar. Libye la jóge 1989 la El Malick Ndiaye ñëw fii. Ay ñu ëpp ci famem ñi ngi réewu Amérique, te pourtant papam dafa am alal. Papu El Malick Ndiaye ku am alal la, bu ko neexoon mu ne du ma politique, du ma dugg ci Ousmane Sonko. Ibrahima Fall bi fi nekkoon candidat. Ci moom la El Malick nekkoon. Ibrahima Fall Waaw, moo woo Ibrahima El Malick Ndiaye ne ko: man comme àndatuñu, mais gis naa kenn koo xam ne yow valeur yi ne ci yow moo ne ci ñoom, ñu di ko wax Ousmane Sonko.
Bu taxaw teem.
Yaakaar naa ne yow njub gi ne ci yow daal, gisuma keneen koo mën a àndal ci politique lu dul ñoom Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko. Témoignage yooyu dafa baax nit ñi xam ne ñun tooguñu fii di wax lu neex Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye. Ku baax nag dañuy ànd ak yow, te dañu baax, dañu jub, dañu sell. Loolu lañ gis ñoom, moo tax dañ leen di défendre au nom des intérêts supérieurs de la nation.
D'accord, Aïcha Aram, tu peux continuer.
Waaw. Hôtel Azalaï bi laay wax, parce que bokk na ci point yi nga xam ne Thierno yëkkati na ko, di wax ne ak liggéey bi nga xam ne kilifa yi sumb nañ ko ci littoral bi, xanaa du ñu bàyyi ginnaaw Azalaï bi nga xamante ne mi ngi ci 7000 mètres carrés, te nekk foo xamante ne ci domaine public maritime la.
Waaw, xam nga Thierno nag moom, mbir mi conférence de presse da cee war usurpation de fonction, maanaam dafa usurper fonction wu opposant. Daf ko def opposant yi ko waroon def, moom nag defu ko. Xam nga waxtaan bi neex na lool, mais moom am na leneen kon lu wund woote bi lu dul peut-être que wax rek. Xam nga wàllum littoral bi bokk na ci ponk yi nga xam ne président, waxuma PMD, président de la République, le 1er mai ba muy sol dàllam fii tàggoowul, dañoo jékki-jékki gis ko mu ne cëpp def descente Mbourkat. Ba am na yu ñu ci jot a teg loxo pour delloo ko askan bi. Fii ci littoral bi itam, foog naa ñu ngi koy rappeler parce que yàggul ba ñu waxee ne dinañ ko saytu lépp, ba am yenn travaux yoo xam ne arrêté woon nañu ko. Donc balaa ngay pes gémmiñu sàmm, da ngay xam ne mu wëliis, wala boo demee tam bay di samp ay laaj, di questionner, c'est pas interdit, mais na jéem a gëstu wala mu jéem a entrer en contact ak ñoom bu dee may nañ ko, parce que dañu ubbi seen buntu ñëpp nag. Xam naa loolu tam day problème bi. Bëgg gi ñu am na ñoo xam ne coow leeg bëgg gis gi ak yaakaar gi ñu yaakaaroon ci ñoom premier ministre ak yenn poste yi ñu tegoon seen bët, foog nañ leen woo te woowuñu leen, loolu tam dafa andi problème bu bari.
Comment moom bokkul woon ci coalition Diomaye président, lan la mën a yaakaar ci régime bu bees bi?
Déet, waxuma moom waxuma moom Dafa yaakaar de, waxuma Thierno dafa yaakaar, dama ne am na ci ñoo xam ne yaakaar gi ñu yaakaaroon ci Ousmane Sonko, Nabou bàyyi sa saay-saay gi nga nekkee, ak bëgg gis yi ñu ko bëggoon a gis ak ñi demandé woon audience premier ministre ak président de la République te may ñu leen ko, dafa tax ñu andi problème bi, def ko problème boo xam ne dañu ko def problème personnel. Kon ça veut dire que ñoom gis bi ñu ko bëggoon gis am na luñ ci wundu. Pour revenir ci question bi ma laaj muy Thierno Bocoum, day jéem a fexe xam fii ci littoral bi lan ak lan moo fi am, yan terrain lañ fi am, ndaxte booy xool ci littoral bi ci bari, bu dul hôtel Azalaï, am na ci yeneen travaux yu fa nekkoon, terrain yi nga xam ne ma nga fa woon laataa nguur gu bees gi di ñëw, parce que ñu ngi doog a def 100 jours, donc amuñu woon permettre woon leen ñu signé, gisuñu leen woon ñu jaay, gisuñu leen woon ñu daggalaate. Dafa am ñeneen ñoo xam ne dañ fi nekkoon, te am na ci yenn bërëb yoo xam ne ku dul président de la République bu ko signé wul doo fa dem. Ba barki dem boo njaay fii ci Anse Bernard fi Ousmane Sonko demoon, tali ba ña ko commencé woon di ko tabax, ña ñoo leen jox autorisation? Est-ce que xam nga fii ci Ndakaaru kan moo la mun a wax ne à part kii di grand serigne de Dakar mi dëkk Abdoulaye Matar Diop mi dëkk foofu ci Plateau, booy xool Plateau amul kenn koo xam nationalité sénégalaise nga am, am nga fa kër, lépp ay naar ñoo ko moom, te ñoom ci seen biir ñooy jënd ñooy jaay seen ay appartement yi nga xam dañ ko am di ko tabax, duñu ko jaay sénégalais. Gisoo leen ci banque yi ñu dem dinkaane xaalis. Seen business ñoom ci seen biir la. Ñan ñoo leen jox loolu?
Terrain.
Boo duggee foofu, hôtel yi fa nekk yëpp, kan da nga mës a gis sénégalais bu ne moo ko moom? Kër yi nekk foofu ci Sicap Plateau yëpp, kan moo ko moom? Ay naar libanais ngay gis ñu moom ko. Kan moo leen ko jaay? Kan moo leen ko daggal? Boo compté 10 personnes ci Sénégal, 9 yi wala 8 yëpp ay naar ñoo moom foofu ci Dakar Plateau. Donc Dakar Plateau moom jaay nañu ko, littoral bi tamit waxi noppi. Thierno nag bëgg naa mu sampaat ab laaj, woote waat ci cocotier yi ñu defoon ci li Macky Sall waxoon da koy def fële. Doole ko Rëbës ba dem fee ca mosquée de la Divinité fañ doon dàq jee dàmbo ca corniche ba. Defar googu ak ñaata lañu fa def ci ay milliards. Loolu tam bëgg naa ñoom ñu woote ci wax ci li ñu joxoon wàllum urbanisme, ñaata milliards la ñu waxoon dañ ko ci def, est-ce que def nañ ko? Fu travaux yi toll? Mbourkat gee la fa président de la République def, bëggoon naa ñu génn, parce que même bu fekkee 100 jours mën a guñ cee xayma xam, waaye am na ci yoo xam tam ay acte lañu.
Des na tuuti sax.
Ceeb ak dëwlin boobu nga xam ne wax nañ ne xaw na am na lu ñu ci wàññi te ñu defoon ko seen sànni tàccu, nañu génn wax ñoom nan lañ ko jàngate. Wàllum transport bi ñu wax CRD def nañ ko, Dakar Dem Dikk mu ngi jéem a xool nit ñi ñuy defat bu ñuy dem màggal wala gàmmu.
Dootuñu am problème mu transport. Descente bi El Malick defoon ca période Tabaski ba ne wàññi leen, wàññiw ñu, ñu jéem a andi ay Dakar Dem Dikk, ànd ceeg Assane Mbengue mu Dakar Dem Dikk, ba nit ñi mën a dem, mën a ñëw. Bëggoon naa suñu ootee di wax ak askanu Sénégal ñu wax leen ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam mënaguñ koo lim. Sànq mami dafa wax lu am importance, foofu laay daanoo. Ji nga lii ñu toog tey di ko wax ni war nañu dépassé foofu, xool ci leneen. Ñoom dañuy bëgg, ñoom lii dañ ko ci bëgg parce que xam nañ bu ñu xëyee nañ am yenn journaux yu leen def une, ñu waxtaane leen, ñu mën a jéem a jógaat.
Comme ça ñu existé.
Ñu existé waat tuuti parce que nit ñi fàtte woon nañ leen. Metti woon na de arom fii la la fekkoon.
Mais Thierno, xoosam bi yàggul nag.
Nettale wuñ ko. Déglu ma, xoos bi man fekke naa ko. Am na ci beneen boo xam ne dañoo woote, ñun ñu tëj ñu ci piège, ñun takk de tëj ñu ci piège siège u PRP bu Déthié Fall, ne bu ñu génn. Jour boobu Déthié Fall dafa ñëw ba foofu, génn ci oto, ànd ak ay nitam. Kon xam nga man fekke naa ko. Moom Thierno Bocoum dafa taxawoon ca beneen VDN ba, ñëwul fi ñu baare. Man maa jéggi dem jëli ji ko.
D'accord.
Te li ma jéggi yëpp maa ngi xool ndax takk der ñu ngi ñëw wala ñëwuñ. Kon man fi am na lu ma ci fekkee ci manifestation yi. Képp koo xam ne yaa ngi doon génn, mën naa ne kii génn na. Képp koo xam ne yaa ngi daan wax pour nit ñi, mën naa ne kii génn na. Donc bu ñuy wax, nañu wax yooyu te bàyyi problème personnel ak seen problème ak Ousmane Sonko, nañu ko lijjanti. Bu fekkee dañoo bëgg nag askan wi ñoom ñu ñëwaat ci askan wi, nekk à leur côté, am nañ benn comportement boo xam ne au moins noonu la ñu war a comporté woo.
Mami, na lépp leer. Bu ñuy wax ci littoral bi, waruñu beral ñenn ñi loxo wala bañ a wax ci ñenn ñi, ndax hôtel Azalaï boobu foofu la ñu defee sax déclaration bu njëkk gannaaw bi président Bassirou Diomaye Faye ñu fal ko.
Wax na dëgg, il a raison ci côté boobu. Bu fekkente ne dëgg-dëgg ci wàllu foncier bi warul am ñu ñu couvrir ak ñoo xamante ne dañ leen di sàng malaanu sutura. Waaye bon, ba fii nii gisaguma que gouvernement bi dafa am lu mu bëgg nëbb nëbbal wala lu mu làq-làqal. Je trouve que initiative bi dafa spontanée ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye quand il est allé de lui-même se rendre compte de la situation de Mbour 4. Au-delà de tout cela également, je pense que même Ousmane Sonko annoncé na ni du yàgg moom it dina wàcc xoolal boppam li jëm ci wàllu foncier bi, parce que daf ci am yu bëri yu ñu fi découvrir dernièrement. Exemple bi ci mujjee mooy li xew ci Anse Bernard. Donc muy ay mbir yoo xamante ne ñoom dafa bokk ci seen bokk urgence ñu régler wàllum foncier bi, parce que seetlu nañ ne foncier bi ci ni ñuy jaaree lu bari pour luubal lenn loo xamante ne ni maanaam ci alalu askan wi la bokk, xañ ñu ba xañ ñu sax oxygène bi ñu war a noyyee. Te loolu yëpp ay doomu aadama ñoo ko fi def. Te ñun gëm naa ne askan wi itam lii suñu yittee ak suñu soxla mooy aram bu nu defee annonce bi ba noppi ngal la ngir Yàlla enquête yi ñu wéyal ko ba mu mat, te buñ ko wéyalee ba mu mat ñu fësal li nga xamante ne moo ca jot a am. Parce que malheureusement nëpp nëppal bi ak sutura gi dafa bëri à tel point que nit ñi am nañu sañ-sañu def ba def lu nu warut a def au détriment de la population, et c'est ça qui n'est pas normal.